Te ñi ma woy ñëpp aalim lañu way Sëriñ Tuubaa tagg ko. Ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ ci tagg. Diwaanu naar yi. Diwaanu naar yi lu nekk wax ju nekk waaye dafa jafe lool nag. Ah, loxo bi ci nekk doy na waar. Loxo bu am solo ci nekk bu am doole. Waaye ñooñu am na ci benn naar sëriñ bi ne ko ne taqaddam bi naa nu salli doxal nu julli. Mu ne ko man taqaddama amaamaka kulisa anil adra. Déedéet, du ma dox ci sa kanam. Xam naa ne ku ni allahu akbar ci sa kanam ñu far turam ci pays Yàlla. Yàlla nu wóor ku la jiitu fépp. Dégg nga kon doo dëppoo naa la Moussa Kara mësut a tiim, mësut a doon maamumu fu mu mës a toll ñëpp xam ni mooma Moussa xam dëgg. Ah na la ko sëñ Basiru nee na benn naar a ko jox, benn naar la reyal wata boor. Nee na naar ba lekk ca ba rekk naan ca attaaya tëdd nelaw ba jóg xool ko rek ana axtay tanal xadida sukran ni ko jërëjëf joxoonuy seel suñu yàpp seel xel mi mënu ko doon wata boor rek a baax deret yu bees yi. Mu ne ko laa nastahmilu xadida diini. Sëriñ bi ni ko jaw baaraam ni ko xel seeli diine sax mënu ko jëfandikoo. Naar ba ne ko maa xadidu diine luy seeli diine? Mu ne ko salaatee bi bu doo in waaye di ñaari waxtu ci benn jàpp waxtu wu ne dañ koy jàppal. Maanaam mës a julli ñaari julli ci benn jàpp. Ah, sëriñ mës a julli jàppal tisbaar julli ci takkusaan ndax ñu tëju. Nee ni muy waajale tisbaar sawar ci moom lool ndax day ndaw lu Yàlla yebal si te war a delloo wax ni ko sëriñ bi gàttandoo nee na lay waajale takkusaan itam bu dikki sax yooyu noonu la koy waajale. Ah, sëñ Basiru moom mooy sukkurun bil xadaayiri dan tarkul tifaati ilal aali bariyaat jooju muy wax. Nee na kon yéene mënta ñàkk, lenn lu nekk nga dugal ci yéene. Nee ñoom seenu daw adduna moo ngi mel ni waa ji dawee gaynde gi moom gis na contour daw moom contour bi yéene ci daw jeex na tàkk. Li ma amal ci yéene daw lépp jox na ko, joxe na ko mu jeex. Xanaa tànk bi kay du dab yéene ji, waaye li ne ci xol bi ci yéene daw bu ko tànk bi man gaynde gi du ko dab mukk. Ah waaw, day daw rek. Kon nag sëriñ bi moo tax nag ak sayxul kaamilul jalilul waarisi li nabiyil jamil. Te sëriñ bi moo mat sëkk, sëriñ bi moo màgg, sëriñ bi moo doon yoon di donin wu rafet. Ba tax naa ndaw mi hibaadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru aayan tuurisul hikama kullu saidin xatraha xasaidi bi lihtiqaadi faasa bil hasaidi. Mu ne moom mu ni sama naw mii sama tekkeeral bañ a yëngu. Naw mi bu sama tekkeeral hibaadatu rabbin jaamu buur la, laa sharika lahu boo xëy bokkaale wala kenn leen. Maanaam bu ma nee tekk sëriñ bi nee nekkul kuy nelaw moom, waaye nag ne bu nee tekk mu ngay jaam boromam. Nga xal bi sama xol tu dabbiru mu ngay setantal aay alquran yoo xëy setantal ko tuuri si dina jur alxikama, maanaam tuuri si dina donale alxikama xam-xam yi texee muy ci ëllëg. Mais bu nee tekk xolam dem na ci pays ak Rome, muy lijjanti ci barsàq nag, di lijjanti ci Quds, di lijjanti ci àllaw mahfuus ca qalamul xadri fukki xalima yaa ñaar, di seet araf bi nu ñu ko war a commenter rek, araf bii teg bu ci gën a rafet ci jëlaalu lay lay wax wala ci jëmaalu rasulillahi. Mais bu jël seen ba bind bu joxee murid rek ñu jàng dal di dem àjjana. Moo tax mu ne kullu sa idin bépp aji texe xar bu gis xasaa yi samay xasida bi lee ci xaari ci pas-pas faasa làq na bi desal ci ngóob. Nee samay xasida boo téyee waxuma nga jàng waaye loo ca fas rek ngóob nga loola. Ah, ngóob a gën a wóor ruuj nag. Ah, ngóob moo gën a wóor ruuj. Ah waaw, man yëf yi bari na man de lee ma sonn waay.
Jeex na jeex na daanaka rek.
Ah ah ah, sëñ bi te baat bi des na lu bari.
Jeex na daanaka.
Ah, sëriñ bi ni wa min hajaa'ibi nabil muqaddami sala alayhi zul baqa wal xidami an laa asaala jaaliban maa yanfahu bila asan bihi wa inni asfahu. Loolu sëñ bi rek sëñ bi bind bu yëg si fi mu yëg si ñi ma laa bind loolu. Mu ni wa min hajaa'ibi nabi bokk na ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al muqaddami ko ci jiital ca péye sala Yàlla doole xiwal alay ci moom sul baqaa borom des ga wala xiddami tey borom njëkk ga. Al baqaa wal xiddamu wal muxaalafatu ay melo la ba mat 13 ci Yàlla. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi lil jamaa wa waahidun maa indahu min zaani walam yasal jàlla azima zaani bisaati wal wasfi wa bi fiili maha tafaradal fardu ladi li xama maa indahu fi saati wal wasfi wa fi afaalihi saani wa man saa yastabi wa qudratun maa iradatin lahu Wajaba tax donu waltu ji loo xilmun xayaatun ma asam in wa basar ma kalaamin wajabat li sil basar. Fukki melaw ñett la lim ni kii mooy Yàlla.
Koy Yàlla.
Ah waaw, ne lii ku mu nekkul yow doo Yàlla.
Koy Yàlla. Sëñ Tuubaa dalaa yebal fii.
Waaye nee na ah
Sëñ Tuubaa dalaa yebal fii nga dinu xeet.
nee na Yàllaa ngoog de. Ne Yàlla moomu nag soob na ko mu tànn Rasulullah yi, waaye soob na ci Rasulullah yi mu def lii may wax. An laa asaala du ma deñ mukk jaali ban di xëcc maa yan foofu luy jëriñ jaam ñi. Dégg nga de, bilaa asante luy lore nekku ci bii ca loolee. Wa inni naka man nag astahu maay ramm jaam ñi ëllëg it. Ne loolu daal soob na Yàlla, yonent bi jox na ma ko. Ah, an laa asaala jaaliban maa yan fahu bilaa asan bii wa inni astahu. Ne yaar yi daal Yàlla jagleel na ma koy ci daraja Rasulullah yi, Rasulullah jagleel na ma koy ci ndigalul Yàlla. Kon daraja ak ndigal daje na, signature bi daw na. Ne njëriñ daal maa ñu di muy dëkk texe maa koy waral gaañ ñi ëllëg maay ram de. Loolu de sëriñ bi ne te kat nee yeddi taxuttu walisaani tatloo wala si yéen xooli ji ati xitlu. Yeddi sama loxo bu tuut bii taxuttu mooy bind lii ma wax du ma daw. Walisaani sama làmmiñ tatloo moo koy nekk li ngeen di dégg du ma daw. Waaw, wala si yéen xooli du ma jublu li ji ati sama wàllu xitlu noonu Iblis mënul ci man dara nag. Ah, sëñ mag bi amul morom, amul morom. Moo tax mu ne ca téerim boobu maanaam laxat jaakum, xam nga moom la ñu mujj dajale ci Alxuraan. Ba ñu dajale Alxuraan dañ koo fàtte woon ba kaamil bi mat, am ku ne am na ñaari aay yu ma déggal yonent bi jàng ko. Ñu ne ko yan? Mu ne aay yi jiitu awalaa yaraw na daanaa ko dégg. Ñu ne ko waxal nu dégg. Mu ne awalaa yaraw na annahum yuftanuuna fii kulli aamin marratan aw marratayni summa laa yatuubuuna wala hum yastaghfiruuna wa izaa maa unzilat suuratun nazara ba'duhum ilaa ba'din hal yaraakum min ahadin summa nsarafu sarafa llaahu quluubahum bi annahum qawmun laa yafqahuuna. Mun la ca topp de dégg naa yoon bi jàng, ñu ne ko lan la? Mun laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiimun fa in tawallaw faqul hasbiya llaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil aziim. Saaba yëpp bokk fàttaliku ñu dëggal ñu bind. Looloo may laqad jaakum daraje ku ko jàng doo dee ci boobu bis. Li kursi yi màgg lépp sëriñ loolu, waaye moom moo ko def. Gis nga Sëriñ Tuubaa ni pexem seytaane kat dugg na ci ñun laqad jaakum day umee ba deesu ko jàng. Waaye nee man ni xeexu seytaane ba not ko def naa ci xasaayid yu xay njëriñ na ci jàng. Ndax ku koy jàng 40 bis bu ne réew moo dëkk yaa ciy gën a gudd fan, yaa ciy ëpp wilaay, yaa ciy gën a bari alal. Moom laqad jaakum Iblis nag ñu nit ñi deesu ko jàng. Looloo ci nekk. Waaw, 40 boo ko taxaw suba ngoon maa am na ku ko doon def ba yàgg mu xëy ñëw ci Asan doomi Aliyu. Ixaasat nabi bi moo ko wax. Mu ñëw Asan dindi kaalaam laal ko. Asan sërif doomi Aliyu, xam nga ni kooku de màggal mel ni murit bu doon ñëw te sëñ laa dindi kaalaam lalal la, jóg laxasaayu tiim la dina toogal ndigal. Ah, loolu dina kiimaane de. Ñu yéem nag Asan ni ko waaw, li ma faalta maa faalta bi xaasal miskin, miskin mi lu tax nga defal ko li nga ko defal? Mu ne kayfa laa afalu, lu tax duma ko def? Waxat jaa ani rasulullahi albaariya, te yoon ñëw na ci man bii. Waxaale lii isaa ataaka fulaanun fa akrimu li annahu kaana yaqra'u aaxira tawbati arbaina marra kulla yawmin. Yonent bi ma ne diw dina fi xëy bu ñëwee na nga ko teral loo man, ndax moom kat day jàng la xam jaakum 40 yoon bis bu nekk, na nga ko teral loo man ndax ci pays bi la bokk. Waa tax mu teral ko.
Am nañ ci ndigal.
Am nañ ci ndigal kay. Ah waaw, ah bay am ndigal bu yàgg waay, bu yàgg ci kanam dégg sëñ mu damay nax rek boo leen mu nga jot bu yàgg.
Dama koo xam sax loolu baax ko dégg. Mosuma koo dégg de.
Waaw. Da xasida la wax ni jaraa lii li si faral baraaya lahu bihi minal xayri maxbuutan la daal aksi wal jëriñ. Ca xasida googu la ko sëriñ bi wax ne jaraa daw na lii ñeel ma lësi la nga xam ne farra daw na albaraaya bindéef yi lahu di wut loola bii ci daraje gi koy wute muy Seydina Muhammad. Nee lu baax li wàllu yooyu yonente yi takk ndigg di ko wut, nee loolu moom mi ngi takk ndigg di wut ma nungul ko ni ma nungule murit yi. Kon murit nañu xam li xew. Lépp lu baax lu yonent takk ndigg di ko wut, loolu moom mi ngi takk ndigg di bëgg ma nungul ko mu nungule murit yi. Kon sëriñ bi moom la muy wut moo koy loolu. Siyaadatun minallaahi ne làq na ridwaan bu yàgg. Rabbi anni laahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu. Ne Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm na ma, ahlu badar gërëm na ma, muy malaayika yi wan na woon li ñu mayee jox nañ ma ko. Waaye nag man damaa yorum njaboot, daa bëgg lu bari, maa ngi laaj Yàlla doole rek, ndax wala day naa ma siit la wax ne maa ngi fekk ndolle ne dolli rek, waaye ngërëm kay texe làq naa ko bu yàgg, maa ngi maa def, waaye nag loolu leen laay wut, moo tax may laaj rek.
Am na njaboot de, am na njaboot.
Mën nag kon li nit ñi daw di ko wut, looloo ngi daw moom di ma wut minal xëy ci xeet yi. Kon nag max bootan la daal ak si wal jëriñ ndekete woo bi ñuy départ man la ñëpp dee ñee Ñëpp ñee bay daw ba ñu dawee ba àtte ba ñu gestoo man la ñëpp ñee. Ndax boo déparé di wuti lëf, loola départ ci konaan di wut ki nga départ la ñuy wuti, la ñuy daw di ko wuti, loolaa ngay daw di ma wuti. Te nekkate fa ñu jëm ña nga jóge ci seen ginnaaw ñoom, mu nga jóge ci fa ñu woon ginnaaw ñoom, dikk na fekk ma fi ma toog, mu toog fi nag. Ne ku nekk ci man, ma nekk ci yow, yeew xiwal yi, yeew xiwal yi ba dootu jóg fa mu taxaw, yeew nattu yi ba dootu jóg fa mu taxaw. Boo jógee li nga doon dàq jot ko yomb, lañ la doon dàq dootu la jot, ndax du ci yéewe kenn. Looloo tax am sëriñ bi digal nit ñi defi daayira nag, daje di daje seen wërsëg di ko joxe ci Tuubaa. Moom daayira moom ku la ci gën a góorgóorlu rek moo la gën a jekku mbir mi. Waaw, jekk ko gis nga feeskat bu mag noonu muy defum xar, bu ko bu ëffee tànk bi ba tëj tukkal ko ba biir ba yokk, mu ni ko futeet muur ca bopp ba. Sëriñ bi ne noonu mu jekkoo xar ma, noonu la bi demee daayira jekk ngërëmul Yàlla. Maqaama rabbihi, jëmmi boroomam, maanaam taxaw keroog di lay fi kanam boroomam. Wa naha nafsa anil hawa, mu tere bakkan bànneexi àdduna. Ah, fa innal jannata hiyal ma'wa, ne ànd jannatul ma'wa rek ay këram. Sëriñ bi di leen wan ni yéen ñi bàyyi àdduna dikk joxe seen bopp fii te borom jannatul ma'wa jubóog Yàlla, ak Yàlla mi borom jannatul ma'wa jubóo ak Sëriñ Tuubaa ci mu jox ko ku ko neex te na mu ko neexee ci fa mu ko neexee, ngeen dikk fi moom, yéen ak jannatul ma'wa ngeen dëkk, bu ngeen bawul daayira bi ba leen rek, loolu leen wax. Waaw, ndax Yàllaa ko xam boppam. Yéen tudde na leen ko, tuddee ko daayira jigéen ñële. Jigéen ñi moom lañu tuddee, ñooñu mën a defal conférence bi ci maanaam kallaa wal xamar wa layli isaa adbar wa subhi isaa asfar, maanaam ca koor ga daaw, maanaam waxtaan ba yëpp juróom-benni baat yi la ci jeexul, def nañ ci ñeenti band waaye jeexul. Te Alxuraan dafa jafe, Alxuraan moom dafa jafe lool. Alxuraan moom suñu mag rek ko xam, ñi ci des ñëpp ay yambar lañu rek, dañuy làmbatu rek. Xat biitu tëdd biir yi bi tëdd biir yi kël yi wan xattaxal bayhu bi tii bi kël kël yi. Déggal nag sëriñ bi ni xat biitu jaay naa tëdd biir yi samay pexe bi tëdd biir yi ki say pexe lii ñeel ma. Nee damaa yàgg signé contrat te bindaguñu leen. Man pexe laa jaay Yàlla ci pexe mu nungul ma, Yàlla may fexeel, man pexe mu Yàlla lu mu fexe mu sotti. Xat biitu jaay naa tëdd biir yi samay pexe bi tëdd biir yi say pexe lii ñeel ma. Wan xattaxati dog na albayu signature njaay ma bi tii bi kël kël ci sama sellu xol. Yaa xayra xaafisin wa xayra maakiri wa xayri saidin munan li shaakiri raditu anka saa mukkuusin shaakira mustaxniyan bika dawaaman daakira maddu yadi badam ti daadiha lakka lil xafi saa Ali li kawniha lakka kafaftuha han talabin min xayrika madattuha naafihatan bi xayrika. Sëriñ bi xool li muy jëfee taadiitu bu li muy jëlgatee arab. Kafaftuha xan la waat talabin min xayrika, mu ni min madattuha naafihatan bi xayrika, ni na xan, ni na min, ni na bi, benn bokkul ak morom li muy jëlgatoo. Min wa illaa waan wa allah waru ba wal waaw wal waaw waxaa wa ruuxul xamal wal waaw waaw taaw, ñooñu ñëpp araf yi jar lañu, benn bokk ak moom ni muy jëlgatee ci grammaire. Suñ bee xam ni muy programme lettre yi. Xam nga suñ mag moom day koo xam ni mënee su laa xam mbiram. Suñ mag mënee su laa xam mbiram. Mu ni yaa xayra xaafisin. Xam nga mun naa daa juróom la, mun na ma mu la ñu koy tënkee: mufradul alam, nakiratul maqsuud, nakiratu xayrul maqsuud, al mudaaf, al musabba bil mudaaf. Borom grammaire juróomi mun naa daa yi la ñu waxagul, juróom bennagul ba léegi.
Juróom benn.
Ah, néew lu juróom benn de, loolu la ñu wax moom la de. Yaag woto googu benn la. Léeg-léeg nag ñu dindi ko te dindi ko daraay tax, léeg-léeg ñu baggo fa te bagga daraay tax, léeg-léeg ñu wàññi la ñuy woo, léeg-léeg ñu yokk ko te yokk ga daraay tax. Dégg mu ni yaa xayra xaafisin, mu nakkiral ko, woo naa la yow ngën ji aji wattoo. Ñu yaa xayrul xaafisi wax ko yow ngën ji aji wattoo ji waxu ko, dane woo naa ngën ji aji wattoo. Kooku la ñuy wax ci bayaan nakiratu tafxiim yi, loo fakk fakk lu te màggal ko tax. Ku tedd ki laay seet, xam nga tur wi, waaye màggal koo tax doo ci jaar. Dégg nga wax bi? Ñoo ah ñii de sëñ mag daal moom ah.
Gars yi waroon nañ laa invité wala.
Waxee naa kii nee lu ñuy wattu Yàllaa ca gën, nee lu ñuy fexeet Yàllaa ca gën. Waxee lu saa yi duñ koy sàkku ndooleen Yàllaa ca gën. Mu nan xiiwal goo xëy ni saaki ñeel naa ci sant. Nee daa daytu an ka gërëm naa la saa mu koosin may boroomu sax saakira may aji sant, mustaxniyan may aji doylu bi ka ci yow rek dawaa man faw daakira may aji sikkar nag. Zukrullaahi wa sikrihi, sant Yàlla ak tudd ko.
Xam nga mooy tax ñuy wax duwaawu laxmaa, ñaanu gumba ga. Maanaam gumba ga dafa ñëw ca dëkk ba ni ana kan moo may fanaanoo? Man yaltamisu mabiti wa alallahi ajruhu. Kan mooy warlu sama fanaan te Yàlla téyel ko tuyaaba. Gaa ñu ko ne wër sa dox ndax naa day jamono ju xaw a diis nag, reer yi xaw a néew, kenn ko xëy reer booy ñëdd moom doo bëgg gan dugg ci boo dee ko xaw a siis, gaa yi ko ne yor sa dox kenn waxul dara. Mu wax ko ñetti yoon. Waaye gan gi moo ko wax, gumba gi waxu ko, gan gee ko wax. Fekk lu gumba goo xëy yelwaan rek lay def moom, lu mu am lefin ko. Gumba la ni ko ah wa ana darirun makfuuful basar, man de gumba laa goo xëy du ma gis. Wa altamisu mabiitika maa am kana mina diyaafati, man naa laa yóbbu de ak la jàppandu daal ci nganale. Mu ne ko bismillah ñu yegg. Gan gi wàllu yu la moom lekkul naanu. Naka ñu yegg rek mu toog, gan gi moom lekkul naanu ndax wàllu yu la. Ñu yegg toog, gumba gi tëdd, ni ko lekk, mu ne ko baax na, bismillah, fu ma fanaan rek laa bëgg. Naka mu tëdd, gumba gi tëdd na ci lalam waaye nelawul. Gan gi dal di jóg taxaw kàbbar julli ñaari rakk, rakk bu ne mu jàng Faatiha ak aw saar bu ko neex daal, saar woo jàng baax na. Ba mu sëlmale nag mu jàng duwaa ul lahma, ndax daa jàng ñaan gi ba mu yeggalee ni meng dem, gumba gi jóg jàpp jàng ñaan gi ni jaar di gis, moo tax ñu tuddee ko duwaa ul lahma, ñaanu gumba gi. Ba mu sëlmalee dane allahumma rabbal arwaahi faniyati wal ajsaadal baaliya as'aluka bi taati larwaahi raajihati ila ajsaadiha wa bi taati al ajsaadi mumtalihati bi uruqiha wa bi dahwatika saadiqati fihim wa axsika alxaqa minhum wa sumarul xalaa'iqi kulluhum min maxaafatika wa siddati sultaanika yansuruuna xadaahaka wa yarjuuna rahmataka wa yaxaafuuna xasaabaka. As'aluka an taj'ala nuura fi basari wal ixlaasa fi amali wa sukra fi qalbi wa zikraka fi lisaani fi leyli wa nahaari maa abqaytani. Loolu la wax. Loo tax sëriñ bi ni daa man saakira la saakira ne sant ak sant ak sikar ak ci laa ne foofu la ñu fi ne dégg nga wax bi sëriñ bi ne yaa way xaman saxaluhul awlaadu wan maalu an idaamatil awlaadi. Inday saan ki nga xëy ni doom ak alal yitteel na ko ba mu bàyyee wetu tur Yàlla yi ma joxe ci téere yi. Ah, dégg nga wax bi sànni benn ci la bokk, sëriñ bi ko digle, ndax xam nga loo man biiru waaye bu def ci loo yëgul nag. Waaw waaw, du dëgg. Sëriñ bi njëriñ li mu joxe du jeex mukk. Gumba gi ne loolu la wax dal di gis ñaan ngaa mu topp leen ko ci bànn yi. Mu ni maddu yet yi ne tàllal sama loxo ba dem ci daa di xaa ginnaaw bu ma ko tàllalee làkka ñeel la lil xalqi ñeel mbindeef yi saa ani naqari na ma. Maanaam maddu yet yi tàllal sama loxo lil xalqi ñeel mbindeef yi. Gis nga sëriñ ni mu ko liggéeyee, maddu yet yi ba dem ci daa di xaa làkka lil xalqi saa ani li kaw ni xaa làkka. Maanaam maddu yet yi tàllal sama loxo lil xalqi ñeel mbindeef yi ba dem ci daa di xaa ginnaaw tàllaloom làkka ñeel la yow Yàlla. Xam nga lu tax jaar ak majruur ji ak saraf dañoo xëccoo te ñoom ñaari gell war lañ ci grammaire fu leen neex dugg. Comme saraf jiitu na ko nag toog na ci place bi waaye bu firi mi jilee rek jëlee ki moom nag loolu la.
Sama borom ba dem Yàlla de lu ko neex def.
Sëñ Ba grammaire nag ku ko mënal laa nag bi ma doon ko toll taax waaye taax yi ba fi ñëwee ba xaalis jiital la rek ak saa koy siyaam dootoo xam dara.
Waaw, loolu de xam naa ba tey nag danga ko man.
Fii na yaa ci tane moom fàtte naa ko waaye ma doon ko toll taax nag meen naa ko lool moom. Waaw. Nee na tàllal sa loxo daal Yàlla ba noppi mu di la jox te du jeexal, nga wàcc ko fi di tàllal keneen loxo te muy jeexal, mais man daal du ma ko def, man Sëriñ Tuubaa ndox la daal. Mais jëf leen dinaa ak Yàlla ba noppi dootuma jëf leen te kenn. Ay Sëriñ Tuubaa baax waay. Ah ay sëñ mag bi Yàlla na doon ndimbal.
Amiin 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 yaa rabbi. Ak yow.
Waaw. Mu ne kafaftuhaa fekk naa ko moom loxo bi. Gis nga kafaftuhaa la wax sëriñ bi nga xam moo dégg wax bi maddu yedd yi mu ne kafaftuhaa xaa ji nag mu ngay dellu ci yedd yi ndax yeddu mu ànd sa luy jigéenal la te wa ànni sil fee la li kaw nil faa ili un sanka saaxat ni ye bintul xaaqili, loolu la borom téere na yi wax. Wa ànni si na nga jigéenal al fii la fiyal li kaw nil aayili ngir nekk fayil un san bi muy jigéenal ka saaxat ni ye bintul xaaqili. Boo bëggee ne ndawi borom ndaw borom xel mi sopp na ma, saaxat ni ye ngay wax, saaxat nii sopp na ma la. Waaye boo bëggee ne ndaw si sopp na ma, da nga naa saaxat nii ak di wane ne ki ngay wax jigéen la mooy fayil. Moo tax mu ni maddu yeddi ba kafaftuhaa damir ja dellu ci yeddu ji nga xam ne kon yeddoo ko moom, ndax bu rëbbee damir ji baat yi di baat ñu góoral kon lële ca ginnaaw ñu ni dellool damir borom, kon fa baat bu jigéen ba ne rek ci la xaa dellu. Waaw, kafaftuhaa fekk naa ko moom loxo bi xam tala bi nu walef sàkku min xëy ka ci kur yow Yàlla. Sama loxo bi daal bank naa ko pour Yàlla du tax mu tàlli, man bañ naa man Sëriñ Tuubaa. Boo ko fi wax pour moom sëriñ boo xëy boo ko fekk muy xëccoo yow ci bureau commercial di wuti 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 sékuro ki doo ak ki dawaan defe ngeen boobu sëriñ tànga la. Waaw, Bu ñu toll nee damaa ni taalibe yi li ñu joxe addiya, sëñ mag bi nee sëñ bi ne toog ci der ba nit fa Yàlla, taalibe yi liggéey da ko jox addiya. La wax de. Nee na teg na loxoom de, du sàkku ci ku dul Yàlla. Mun nag ma dottuxaa tàllal naa ko naa fi xatan mbir mu muy aji jëriñu bi xëy ni ko ci sëb yiw. Maanaam xaala kaw nii naa fi atan kon aal moo ko nasab, moo tax nga ni mbir mu nekkam di aji jëriñu bi xëy ni ko ci sëb yiw. Mu ni man huka afdalu min al insaani min malakin aw jinnin aw insaani li kaw ni man hika huwal xataaya bi mahwihil huyóoba wal xataaya. Ne man maay Xaadimu Rasuul bi si di dama mat, kon damay bàkku nag. Man huka nga xañ ma yow Yàlla, afdalu moo ma gënal min al insaani ci njekk, min malakin aw jinnin aw insaani. Nit ñeeg jinne yeeg malaayika yi daje ci pénc bi ngàbb addiya bëgguma koo jox, du ma tee tëju ndax Yàlla xañ ma sax ma gënal lool te Yàllaa ngi may jox. Loo tax doomi Sëñ Tuubaa addiya du ko tax a tëju te jotul de. Dégg nga ko ba yàkkamtee yaay dem. Ah, dégg nga wax waay. Ah, waaye sëñ bu toog ci dara di ñaan ku dikk du tëju kenn. Sëñ mag waaw, sëñ bi rek mooy xool daal, sëñ bi du sëñ waay. Man ko sëñ bi rek mooy xool yor na kurus man du sëñ waay. Man jaay ko jël laa woon.
Taalibe rek laa bëgg a wax sëriñ.
Ah, man ne jaay ko jël laa woon. Waaye doo sëñ, jaay ko jël laa woon. Jaay jën rek. Waaw, sëriñ bi nee na Yàlla xañ ko de moo ko gënal nit ñeeg jinne yeeg malaayika yi di ko jox. Ñu ne ko ah, li nga wax de doy na waar.
Boo tëjee da nga gaaw a tijji.
Yow ni man xika lay na li mu wax de, li muy man xuka abdalu min al insaani min malakin aw jinnin aw insaani. Yàlla xañ ma moo ma gënal nit ñeeg jinne yeeg malaayika yi dajaloo di ma jox. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li kaw ni man xika ngir nekku sa xañ huwa moom alxataaya mooy maye dëgg dëgg dëgg. Yàlla xañ la mooy indi maye ëllëg. Ndax xusuuri xalat wal ahlu an ni tafarraxat li mat yi la si anul matiyu xasiiru. Du sama kër tas na, samay njaboot tasaaroo na ngir tàgg yoneen ma dem ci géej gi lu yàgg bi ma ñibbisee ba dee tudduñu kenn te ëllëg duñ tudd kenn lan la ñuy woo maay waaw. Moo ko wax seen bi raqatu jawaadal hilmi bi diini mun hijan bi sëbi safi ilaas yow ma yu asabu. Ne daraja ak xam-xam ak sellal ak jëf ak mën a dimbalee bu doon naaru góor bi penc maa ci war di dañal kenn du yëngu. Ne yow ma yegg waaye kenn du yëngu. Ah, sëñ mag bi amul borom.
Sëñ Mourtada moom sëñ Fallou day ñu ngi nelaw sax nee na sëñ Fallou noonu na li tax sëñ Tuubaa kenn mënulu ko dara, kenn mënu koo lor.
Maanaam sëñ Modou Lo moom Dagana, sëñ mag bi ne fa mu ko fekk ba fasan gën ñëpp mooy gën ñëpp, waaye daa fasan gis ma rek. Maanaam nee ba mu dikkee ba mu ne huwa nabiyyu wa rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dalil, loolu la nuyoo sëñ Tuubaa. Waaye xir gi ci sëriñ bi moo tax mu fas ci xol bi rek gis sëriñ bi. Waaye nee na fas ci bu na mu dogoo bu fasan gën Modou Moustapha ñoom sax gën leen, waaye nag Yàlla gërëmal na ko ndax Yàlla bañ na kenn du gën sama doom, moo tax ñu gërëmal ko moom ko dégg nga. Waaw, ah, seet ko rek mbër la di seet ko rek. Laa ilaaha illallah. Daal di laajte sëñ mag bi, tubaab bi ne ko marabu bu dof bi mu nga fële de, marabu bu dof bi mu nga fële, ñu ni dof la ndax dañ ko yóbbu ci benn place as mbaraat su tuut ci àll ba ñu defal ko fa njëmb mu tooy maa mu wow ma jaxasoo na ba kenn xamatul yoon wa. Xanaa mburum lu ma ñu jaar rek bu weer dee ñu ñëw sànni ko saako ba nga xam ne mooy solde bi, ndax sa tubaab bu la jëlee prison yi da lay fay solde bi ñu koy sànni, bu ñëwee sànni ko ngurdu ba nag ñu ngi ko fay jël ba mu jub jóor, sëñ bi moom du ko laal, ma nga ca la mu ne rek. Waaw, abitu inda rabbi yut'imuni wa yusqini, ne yegg naa fa Rasulullah yeggal ni maa nga fa sama borom mu may jox may lekk jox ma may naan, kon ku may xiif loo xamoo li xew. Tubaab ñoom duñ ko jox lekk duñ ko jox naan, waaye Yàlla yebal Jibril mu koy lekk loo ko naan la. Sëriñ ba ne fa rek bañ jëng mu wër ndéeba ba kenn mënu koo gis. Sëñ mu jaw ñëw nag ñu ne ko maarab bu dof ba de mu nga fële. Ba mu dikkee nag mu dégg dañu sëñ mag bi riir rek, mu dégg xalima yi daw rek, léeg-léeg mu dégg ràkka yi daw rek, mu xëy waajaa ngi fii nag. Mu dal di nuyoo nag, huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imaamu wa dalil. Ca buntu penku ba kenn waxul, mu dem ca buntu sow wax ko kenn waxul, mu dellu ca buntu penku ba wax ko mu ni wa dalil, ba mu naa wa dalil mu ni wa dalil, àll bépp bokk di riir ba ca asamaan. Waaw, ndax waxtu yi ñett la, sëriñ bi nee ñett rek, démb ma wéy ak tey mi teew ak ëllëg mi dikk. Nee noo jubóo borom démb noo ko mën a dindee si defar ko, tey ji noo ci man dara, ëllëg noo ci xam dara, jébbalu rek ko wóor. Ah, waxtu yi ñett rek la. Ne ba mu ko nuyoo fekk sëriñ mag bi baaraam yi nii la teqali ko, ndax duusi ji dugg ba naan ba loxo yi niw yi ak tànk yi ba mel nii.
Te nee na sëñ cee sikki wenn duusu ndax kon daal ñee ko na natt bi ñu la teg ngir ngaram mu jaam ñi daal wonk nga ci dara. Moom sañu koo laal, keneen ñëw dindi ko rek. Yàlla yebal jaam bu ko dindi bu ko soobee. Ndax li naa yaa raasiqan nahaabi fii husnihi wa jaabiral xasmil azimil maidi. Léegi wërsëgal cuucu baaxoñ ca tàgg ma mën naa yebal ku ko dindi. Baaxoñ bu juddoo du am collier, baax bu weex bi du ko am. Bu ko defee baaxoñ bu góor bi bu jigéen bi dañu koy gedd, tey gumba du mën a gis. Bu ko defee dañu koy gedd ni jurunu ko ndax li mu ñàkk collier. Dina am juróom-ñaari fan collier bi door a dikk. Loolu mën ngeen ko seete ci téere bi ñuy wax xeyatul ayawaan moo ko wax. Maanaam bu ko defee nag Yàlla day yebal ay weñ ñuy naaw di dal ci sàll bi, bu ngaa ñuy soto gémmiñ ba mu regg, bu reggee rek ñu dem. Sëñ bi waaw ku wërsëgal cooñu baa ca tàgg ma ndax xamul ni sëñ Tuubaa nekkee fii du ci laal dara. Sëñ mag bi wàllu gëm ku ko ci natt wala wàllu sell wala wàllu ndimbal, kooku ñu dimbalee jaam ñi ku ko féewul lu may bañ ko li ngay jaamu Yàlla, Yàlla bëgg ci dara.
Dara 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 dara.
Ah, kooku liggéey loolu ngir lislaam ku ko féewul lu may bañ ko alku nga bu yàgg boo ko yëgee boo ko yëgul. Te war ngaa seetaat sa bopp léegi ci teel bala ngaa yëg sa bopp. Waaw. Du dëgg. Seet ko rek baaraam dañu sax duus yi màtt ko ba mu néewi. Ba sëñ Mut Jaw ñëwee daa dal di wuti ak béyukaay béy baat li foofa ba mu set. Mu dal di ñëw ci baaraam yi laaj ko, mu ne ko lii de loolu ñuy wax ci duus lay juddu. Mu dindi duus yëpp ba mu set, ba mu dindi rek deret ji daa curu naaj. Mu ne ko Muhammadu nii nga ma battalee battalee naa ci ak ku la yaakaar. Ah, sëñ Modou Ndaw, sëñ Modou Ndaw bu Dagana. Waaw, sëñ Modou Ndaw. Mu ne ko Modou Ndaw nii nga ma battalee battalee naa yaakaar ku sant Ndaw. Ñi sant Lo moom war nañoo gërëm sëñ Modou Lo moom. Waaw. Waaw, sëñ bi band bi de jeex na. Wala xam ne ah waaw.
Des na tuuti rek.
Waaye yéen murid li ñu bëgg ci waxu soow de dégg naa benn sam mënu ko wax, yéen li ngeen bëgg ci masala dégg nga ah bii de moom bii daf ci des bari na de. Léegi waaw, ma ne bii kenn mas na koo gise waay. Yéen xanaa da ngeen bëgg a dagg samay nangal seen waay. Li kaw ni man hika huwal xataaya, mu ne ngeen nekk tegtale di maye bi ma wi nii ca farga muy far al xuyóoba xëyib ya wal xataaya ak ñaaw ceeb ya. Sëriñ bi ne bu la Yàlla joxee xéewal la, bu la Yàlla xañee it xéewal la. Ne bu la Yàlla nattu xéewal la, bu la Yàlla xéewalee it xéewal la, ndax lépp Yàlla ay xéewal la. Dégg nga wax bi de? Moo tax mu ni man xañu Yàlla wa kaw na ihsaanil bariyati ak nekku njekkul bindeef yi alhijaab di kiiraay. Xale li si ci la ngay fàddal tuhu gënal nga ko maa hijaab ànd ku yiw. Nee na nit ñi li lay jox day tax lu jóge woon ci Yàlla di dikk toog. Nee jamono boo doy loo nit ñi Yàlla balaa nit ñi te toog. Léegi daal nit ñi li lay jox nag day tax la jóge ci Yàlla du dikk. Nee nun bu nu taamoo woon li jóge ci nit ñi, nee kon la doon jóge ci Yàlla dootu dikk. Te amba xataa huka falaa yu haddu wala sa yu sëru wala yu raddu. Nee na may Yàlla yi mëneesu koo lim, te mëneesu koo takk, te mëneesu koo peeg. Nee na mëneesu koo peeg, mëneesu koo takk, mëneesu koo lim, ndax dafa bari lool. Waaw, wajadtu rabbi lasi lahu lumur bi aasi il abyaati fii baytil amir. Ne ca néegu pale balaa fekk Yàlla mu ne gumm nag man. Moo tax mu ne jihaadu nafsin wa sukrun bil qadaa irdan tarkul tifaati ila alil bariyaati. Da ngay jihaar ak bakkan ba not ko. Wa sukrun bil qadaa da ngay nangu dogalub Yàlla nag. Boo yëgsee foofu nag not nga bakkan, da ngay nangu dogalub Yàlla. Maanaam ridan da ngay gërëm lépp lu mu defit, doo jàmbat te doo métitlu te doo naqarlu, ku dee ku juddu ñoom nga yemale ndax doo ko xàmmee. Tarkul tifaati da ngay bàyyee geestu it ila alil bariyaat ci biri bindéef yi, maanaam doo geestu jëfi kenn, sa jëfi bopp doy na la. Maanaam wa bi taallumil hulumi fi mawdiha wa hiya alhulum allati laa tustaru fi lkutub wala yutahaddasu biha min anhamillah man anhama allahu taala alayhi bi shay'in minha ila ma ahlihi. Nee na bu foofoo nag dañ koy jox genn wàllu xam-xam gi ci desal nag, genn wàllu xam-xam la yoroon, ñu jox ko nag genn wàll gi ci des, te genn wàll goo xëy na nekkul ci ay këyit, nekkul ci ay téere, nekkul ci dënni góor ñi, nekkul ci ay kàggu, dënni góor yi Yàlla yi dëgg dëgg dëgg. Nee day jóge ci pays ñu di ko fa toxale di ko waxtaanee ña ko yeyoo, waaye ña ko yeyoowul du ñu ko waxtaanee. Nee na bu ko defee xam-xam yooyu mooy genn wàllu xam-xam. Inna minal hilmi ka ayhatil maknuuni. Ne yonent ne bokk na ci xeeti xam-xam lu mel ni bëtub nen ci biir nen ba, ni ñu ne bu tojul nen ba xamoon mu mel.
Bu boobaa nag ñu toj nen bi nag nga jot ci pëdd ba, waaye ne yaa ngi woon ci xott bi di ko raay, léegi nag mos nga pëdd ba nag, genn wàllu xam-xam dugg si nag. Nee na bu ko defee loolu ña ko yeewoo rek nee ñoo koy séq. Nee ci yoon loolu lañ tariixul asraar. Nee na bu ko defee yoonu secret ngoog.
Kii même sax bande bi jeex na de.
Nee fa zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Daa jeex wala daa jeex na?
Neel Moussa ne ko bande bi jeex na.
Ana bii lu koy andi?
Boobu jeexul. Waaw, ba léegi. Gaawal. Benn bande képp lañ dese kat, xawma ñeent.
Ah, waaw, Modou Mbacke nag nga doon nga yeggale baax bi rek nga daan dëgg ci xam-xam, genn wàllu xam-xam, genn wàllu xam-xam yëg si na ci yow ba toj nañu pënd bi, mos nga nen bi nag. Kooku la Yàlla naa fa zakkir inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Waaye du caaginu kët ñi koy wax ci mbedd yi, déedéet, ñooñu waruñoo waare, ndax ku xamul ay bi bakkan xamoo kuy digle li ngay digle am na njëriñam déet. Nee na wax lam bi annal amra wan nahya jàlla baynahuma talaasumun ta'ammala. Ne digle ak tere diggu rëy daa nekk ci diggante bi, ndax loo digle tere nga safaan ba, loo tere digle nga safaan ba. Kon waru laa digle ka tere te tojuñu nen bi nag ba nga mos pëdd bi ba xam la muy dox, nga xam li ngay digle njëriñ li ci jóg ëllëg ca pays, li ngay tere mucc gi tey amee ca pays, feeg yëgoo foofa yow jàppal sa njàmbur bokku. Mu ne bu ko defee nag secret boobu nag moom lañ naan man saara ruuhu fa abda sirra munkasifan lam yaamuluhu alal asraari ma aasa fa abhaduhu fala yusa bi qurbihimu wa abdaluhu makaanal insi ihaasa. Mu ne ku ñu di secret yooya ngay feeñal secret wa waxtaane ko, nee nañu dàq la, ndax biñ lay di secret dañ laa jàppe nit, nee bi nga weeree secret bi dañ lay jàppee mbaam, te mbaam kenn du ko takkal wurus. Nee na booba secret xam-xam lay doon yoo xam dañ ne ci dundu waaja muy defare rek te kenn du ko lëfin. Mooy secret booboo tax sëriñ bi ko man bi indee addi, addi jee koy wax lu mu doon. Sëriñ Tuubaa yëpp nañu ko addiye, mu falang ci juróom-ñaari dërëm jël ko, la ca des mu ne delloo leen ko. Mu falang ci juróom-ñaari dërëm génne ko, la ca des mu joxe, mu jël mu téye ko. Ñu laaj ko mu ni addiye ji daa wax ak moom bi muy dikk, mu ni addiye ji dafa am pël bu ruur ca tool àll ba, doo ngay dàq ba yeew nag ya, fay ko juróom-ñaari dërëm. Ba ñëwee juróom-ñaari dërëm yee ko wax ni ko bokkunu ci. Mu ne wenn dog wenn, mu ne mun bay ni farsin wa dammin labanan xaalisan saayiqan li saaribiina, diggante yàpp ak sébrit ak deret, secret ba fa génneem soow moo génne secret ñàkku murit bi. Mu ne genn doq ñàkku murit ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu ñu jaayee nag yëpp téye ko, dërëm yi gàtt na, mu delloo leen pël bi dërëm yi dafa ko àqam jël la lew. Kooku nag ba mu yegg ci biir day yegg nag ci foofu la sëriñ bi naa wal taqi nii ifsaa sirrin wajaba kitmaanuhu yaaman yurinil xajaba. Wal taqi nii Yàlla nag ma fegal ifsaa sirrin feeñal, maanaam siiwal ay mbóot wajaba yoo xëy war na kitmaanuhu nëbb ga, yaa man yow ki nga xëy yuri ni wan nga ma alxajaba pays asamaaw. Yàlla na nga takk sama gémmiñ ba duma wax lii. Sëriñ bi dellu muur nag def na Abubakar defan. Abubakar aw dañ la yettan ba mu jekk, takk ko ci gémmiñ gi di ko takk ngir bañ a wax dara lu warut a fusit rek. Sëriñ Abubakar Sadiq loolu defoon. Sëriñ bi boo ko fekk kaare yaa ngi ci gémmiñ gi rek. Mu dal di dugg nag ci hadiis bi yonent bi naan inna min al hilmi ka ay hadil maknuni laa yahlamuha illa ahlul mahrifati billahi taala fa Isa nataxu bihi lam yajhalhu illa ahlul ixtiraari billahi taala fala tahkuru aliman ataahu llahu hilman minhu fa innahu asa wa jalla lam yahkuru is ataahu iyahu, rawahu Abu Hurayrata. Mu ni am ci xeetu xam-xam am na ci boo xëy dafa mel ni xam-xam bu ñu nuggal, mel ni seetu buur ñu nëbb ko ci biir pale ba ci benn pantre, sur ko bi dox ci mbedd mënu koo gis. Seetu buur bu muy door yegg li yóbbu ko ca pale ba, bala ngaa romb borom mbubb yu xonq ak fitalee bay jaar ci pale ba yegg ci ruq ba bay wax ak ndaw sa dara du sotti. Nee na am na ci xeetu xam-xam yi noonu la mu dañ koo dëxëñ nag ca ña ko yeyoo nag. Nee na bu ko defee nag laa ya'lamuhu illaa ahlul ma'rifati, ne ku dul ña xam Yàlla duñu xam loola, ña xam Yàlla rek koy xam. Fi nataxu bihi, ne bu ñu ko waxee nag lam yajhalu illaa liqtiraari billahi, illaa ahlul iqtiraari billahi taala. Ne lañ koy wax nag ña loru ci Yàlla ñooy ñi nga xëy dañoo waru ci Yàlla ñooy weddi loola, ñoo koy réere itam. Nee na falaa tahqiruu aaliman ataahu llaahu hilma, bu leen xeeb borom xam-xam bu Yàlla jox xam-xam boobu mbir bu tukkee ca moom, ilmun minallaahi nag la wax, wala lam islam yasataahu. Nee na xeebu ko moom ba mu ko koy jox. Nee na loolu nag moo tax mu ni inna min xiyaari ummati xawman yadxakuuna min siati rahmatillahi wa yabkuuna min xawfi asaabihi abdaanuhum fi l ardi wa qulubuhum fi samaayi arwaahuhum fi dunya wa uquluhum fi laaxirati yatamassuuna bi sakinati wa yataqarrabuuna bil wasilati. Foofa lay dara ji la yonent bay junj. Yonent bi ni am na ay jaami Yàlla, ay xeet tànneef yu nekk ci kaw suuf, Yadhakuuna dinañu xàqtaay min si'ati rahmatillahi ngir yaatu yërmande Yàlla. Ndax xam ne Yàlla yërmande téeméeri xaaj la ko def. Benn képp ñëw ci àdduna, 99 mu nga mu dencal waa laa ilaaha illallah. Bu ñu xoolee pays yooyu mu dëxëñ ñu xàqtaay ba seen digg feeñ ngir yaatu yërmande Yàlla ja. Dégg nga ko de? Nee na bu ko defee yëpp kuuna nag min xaw fi asaabi bu ñu geesoo sawara nag ak ni ñu ko tëkkoo yéefar yi, nee ñu jooy ngir ragal mbugal gu Yàlla ñoom, ndax dañuy bañ a naagu. Abdaanuhum fil ardi, mu ne ñooña day seenu yaraman ci kaw suuf, wa quluubuhum fi samaay, waaye bokkuñu de, ndax seeni xol nga ca biir asamaaw di lijjanti. Arwaahum fi dunya, nii seeni ruu dee ngi ci àdduna ñu tuddal ko ñuy dundal. Wa uquuluhum fil aaxira, waaye seeni xel nga ca àllaaxira lijjanti jaam yi. Yatamasawna bi sakinati, ne bu ñuy dox dañuy yaru, dañuy muur, dañuy teey, dañuy yuur, noonu waa kër Sëñ Tuubaa yi def. Wa yataxarrabuuna bil wasilati, waaye ñi ngay lijjanti rek di tinu ci Yàlla muy tine rek, ñuy inscrire ci àjjana ñuy nangu rek. Ñooñu duñu morom de. Di tinu ñuy tine rek, di jokk ñuy nangu rek. Bu ko defee alxilmu day dugg, alxilmu daydanum wal xilmu siimatum doona da ay wa inkaari maqaamaati. Ah, xawma alxilmu siimatum, xawma daydanum la, xawma nu ma ko waxee. Waaw, alxilmu wal xilmu ñoo fa daje nag. Xilmun wa xilmun, lewet ak xam-xam. Lewet gi kat jubluwu ci di xeex ci mbedd mi, mooy dañoo woyof toy, fulaaluñu dara. Lu Sëñ Tuubaa nee ñu lu ñu ko mas a def lu dul laal daraja yi lu jëm ci daraja yi yonent bi wala lu jëm ci màgg Yàlla gi, faalewu ko. Boo doon tibb alalam itam du ko tudd, ndax Ababacar dafa dem fekk jal bu ko yonent bi dénk di ko ko wattu lool, mu fekk menn ponkal mu ciy sàcc, mu bëgg ko tere ba yàgg mu ne yonent bi de ko tabe la, bàyyi ko. Dem na wax yonent bi ko man de fekk naa ponkal muy sàcc ci sa jal ba, doon naa ko téye sax mu giñ ni du del si, ma ne ko demal. Yonent bi dafa reeni ko waaw waaw, di nga del si de. Mu teel a mu fekk waa ji sàcc ca jal ba, mu bëgg ko téye, mu giñal ko ne ko ma del si, mu wàcc ko. Mu ne ko ah, li nga def de lu baax la, tabe baax na loolu, waaye nag dina del si de. Te ëllëg si mu dikk ponkal ma raxasaay waat ci sàcc, mu téye ko nag, fa mu ko poñee ba sonal ko nag, mu giñal ko ni ko du ma del si. Mu ne ko giñ nga fi bëkk démb, giñ fi démb, giñ te yow kàccoor nga, da ngay del si. Mu ne ko nag teema laa wax loo xëy ku ko wax mucc ci seytaane du te nga bàyyi ma. Mu ne ko wax ma ko. Mu ne ko ayatul kursi yu. Abubakar ba ko dikk ci yonent bi, yonent bi ne ko amma xawluhu man qaraa haasihi aaya najaa min allaahi najaa min kulli ma yadurru. Maanaam ki wax bi mu najaa min kulli ma yadurru, wax ji mu wax ni ku jàng aaya ji mucc ci lépp luy lore, wax na dëgg. Waaye li mu la wax ni day del si de fenkat, du del si de fenkat la ko ñimeetul ngir aaya ji mu la xamal, waaye kooku iblis la. Dégg nga wax bi? Waaw. Waaw, kon léegi Abubakar ab taalibe la, waaye moom mi ne ci di xëccoo waa ji ba dem fonkal te mënta xam waa ji mooy kan. Kon moom ab taalibe la, waaye yonent bi ne ca këram te xam ne kooku iblis la, xam la mu koy jëndi kookaay waajo. Ah, kon xilmul maknuun la kii yor, kii nag xilmul zaahir la yor. Xam-xam bu ñuy yër ci këyit bokkut ak bu ñuy toxale ci pays. Parce que sëñ mag bi xam-xam yi toxal ci pays lañu yor. Seen bàyyi lañ ko liggéeyal, moo ko doon, moo ko yeeyoo ca ba ñu bindagul jaam yi. Moo tax mun la seen melo dañuy lewet, te xam-xam mooy doon seen aada ak lewet, te mooy doon seen jikko. Doona da aawi duñu propagande kenn, wa inkaaril maqaamaati, te duñu weddi maqaam kenn. Doo toog ci doomi Sëriñ Tuubaa mukk mu lay goñ ci nit, kenn mus koo gis, doo ko dégg mukk. Sëriñ bi ne nag gonceeg ñoddi ko manqué li rek koy def, te lu ne nangu na yokk ba mu des daraja, boo yokkee mu wàññi. Sëriñ Fallu ne daraja ak sayu mata yem, boo yokkee rek lu mu gën a diis gën laa sonal. Waaw, mu ngo moom ñoom duñu fi ngaar kenn, ndax li ñu yor dafa doy sëkk. Du ñu tuumal kenn. Koo toog sëriñ ba toog moom muy diingat beneen sëriñ bi ne ba tey matagul, waaye bu mat nekkan fi moom dootu xam wàññi ko ci kenn, ndax day defe ni ne fi moom a defa ñëpp rek. Waaye nag manqué gi ne ci moom moo tax muy manqué keneen. Loolu mooy bayit boobu mu la wax. Nee na bu ko defee nag, bu ko defee xaaj bon baa ngoog, xaajum ñaareel bi nag mooy xilmul muhamalati, mooy nga xam mbiri xol ak lañ cay sant ak lañ cay dàq. Nee bu fekkee da sa xol nag day jikko yi dañu ko ñuy jëmbat ba mu sax ci, bu ko defee bu ci saxee nag bañ a joxañ ne pays ba jikko yooyu dëkk, koo gisee fi xam xolam fan la dëkk ci pays. Moom kii nekk Xaadimu Rasuul la. Almaarifatu maanaam ka sabri wa ka sukri wa kal xawfi wa rajaa'i wa rida wa su'di wa taqwa wal qanaati wa saqa wa maarifati minna fi jamii al ahwaali wal ahsaani wal ihsaani wa usnul xuluqi wa usnul xuluqi wa usnul muhaasarati wa sidq wal ixlaas wa maarifatu haasihi al axlaaq wa maarifatu xaqaayiqaha wa huduudiha wa asbaabiha allati biha Taksubu samrataha wa alaamatuha wa muhaajatu ma da'ufa minha ata yuqawi wa ma saala ata yahuuda min hilmil axirati. Sart yooyu day nekk kii Xaadimu Rasuul nag bagage, maanaam mu ni minha lawaasimuha laa budda minha li arbaabil iradati tariquhum hasratun la wax jaat lawaasimuha laa budda minha li arbaabil iradati. Lu la wax kii ñu ràng nag ni ko mat nga candidat Xaadimu Rasuul nga war a jëf nag, am na bagage yu ñu lay gàdd, am na miset booy gàdd nit soldaar fukki bi fukki outil nga ci biir benn du manqué. Bagage yooyu lay limal. Mu ne bagage yii nag bokk na ci yeneen yu muy àndal, maanaam muñ, da ngay muñ ci doo daaj mukk, da ngay sant ci doo weddi mukk, da ngay ragal Yàlla doo ko tooñ mukk, da ngay yaakaar Yàlla doo ko jaxasee leneen, da ngay gërëm Yàlla doo ko xarab, da ngay dëddu àdduna doo ko gestu, da ngay ragal Yàlla, da ngay doylu, da ngay tabe, da ngay xam xiiwal bu nekk te nan la dikkee ak ci fan la war a dugg, dërëm bu ne ci fu mu war a tàbbi. Lii taxam Sëriñ Tuubaa dees na ko jal ab million mu jox ko bi yéefar, ñu jox ko dërëm mu dencal ko waaju baax, waaju baax defe na ko xeeb te déedéet, dërëm bii daa jógee ci ku baax fu mu jëm day baaxal rek, million bii ci ku bon ku dëkk sawara mu gis yéefar bu jëm sawara mu jox ko ko. Ginnaaw kii jëm sawara jébul nag sëriñ bi nag mu fóot sawaraam bi jox ko yéefar bi sawara yeey mu dem ak sawaraam rek te su mujj bi texe. Kon loolaa tax mu jël million nga umpale ko. Di nga gis sëñ daal yëkkati lu rëy jox ko saay saay ngay yéemu ne daa xamul la xew. Loolee ka mu jóge da ko war a fóot, kii moom daa bon ba noppi ñu jox ko bon mu ànd ak bon dem. Dégg nga wax bi? Ñoom lu ñu def dëgg la ñu ko teg. Ñoom ci ay jikko la yu tegu ci escalier loo xam ne dafa tegu ci sart yu wóor yoo xam ne ay statut la yoo xam ne foo ci jàdd ñu dàq la. Bu ko defee rafet jikko day doon seen jikko, rafetu jëfandikoo, dëggu ci li ñuy wax, sellal ci li ñuy jëf, xam mbiri nit ñi, xam dëgg-dëgg mbir ya, xam limite ba, xam sabab ya, xam fu ñu koy fàggoo, xam njariñ la cay meññ, xam ak mandarga ma, xam ni ñuy defaral lu ci yàqu, xam ni ñuy delloo lu ca manqué, xam ni ñuy aare la ca sax ba dootu yëngu. Ne loolu ci xam-xam yi laa fi lool ne boobu miset moom da nga koy gàddu. Nee na am na ay jikko yeneen yuy dañu koo ŋàññi, boo ci laal ñu dàq la, doonte nekk nga Xaadimu Rasuul yii may bëgg a lim, loo ci laal sa baaraam rek ñu dàq la. Xawful faqri du ñu ko nangu, ragalum ñàkk, wa saxatu ak mere dogalub Yàlla, wa saxatul maqduuri mere dogalub Yàlla du ñu ko nangu, boo ko defee ñu dàq la. Xam nga mere dogalub Yàlla lu bari ci nit ñi la, jekk ba yàgg ah Yàlla léegi ci kay moom nangam mere nga dogal bi, naata Yàlla yeex naa taw yore nga dogal bi, dafa tàng sëñ bi sëñu ko, gàddu sa wantaay di upp gàddu nga xëccu nga dogal bi, dafa sedd ñu di sa mbaraan sàngu yi yëpp Xaadimu Rasuul du ko def ndax li Yàlla dogal neex na ko. Dégg nga li mu wax, yaa rabbi in ahtaytanii fa sukru wa in manahta faridan wa sabru. Ah Yàlla loo ma jox rek sant naa la, loo ma teree gërëm naa la, loo ma jox sant naa la, loo ma xañ gërëm naa la. Ci seetal yow kon am geeg ñàkk gi mu ni fal manhu wal ihtaau qathan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Nee joxe ak xañe yëpp ci yow la jógee, te yow ku baax nga, lu jóge fi yow lu baax la, te xis naa la gërëm, du ma weddi sa dara. Bu ko defee nag mere dogal bi, wala xeqdu ak mbañeel, wala xillu ak mbañeelu xol, wala xasadu ak kiñaan, wala xisu ak njar, maanaam koo xaltu da nii di jëyi di fekk première qualité nga jaxase ko deuxième qualité, maanaam fekk warga woo xëy na ko mu baax maal nga boole ko 8 000 ba mu bari nga jaay ko, duñu ko def. Ñoom duñu jaxase warga wu bon ak wu baax di ko jaay. Li ma la wax mooy duñu arrangé nitu àdduna ngir bëgg caa somp dara dellu ci Yàlla. Li nga wax be ma la ko misaal ci warga, waaye ñoom laa wax te ni ñu jëfe duñu jaay dara àllaaxira di ko jëndee ko moom àdduna, duñu teew fenn fu Yàlla du dolli koo ci mbooloo mi njëriñ. Dégg nga moo tax mun la duñu mere kii nee nañ talabul xulu duñu sàkku kowe, wat hubbu sanaay duñu bëgg aw tagg, wa hubbu tool ba tay bëggu nit fan wu gudd di ko ñaan fi ñu toll fi dunyaa ci àdduna, xawfal mawti ngir ragal dee, li tamattu yi ngir bëgg a xiwlu ci àdduna, wal kibri sëñ ñoo rëy, wari yaay sëñ ñoo njistal, wal xadabi sëñ ñoo mer ci lu Yàlla, wan an fa sëñ ñoo tàng, ñu naan diw de dafa tàng moom dafa xaaw a mer waaye bàyyi ko naxanteewu neen duñu ko def de ñoom. Nee na tàng tàng aw tàngaay moom man sa bopp la rek, waaye bu mënatu dara seet buy tàngoor miti ci kër man sa bopp, waaye bu mënatu dara ku séddoo jël séddoo baat. Boo joxee leen jigéen joxe leen dañ wax nga ne ceel. Nee na wal mbax daa ak mbañeel, wa tamee ak bëgg xemem, wal buxli ak nay, wal raxbati ak xemem jëf.
Wal basaxi ak rëy, wal asari ak yëg sa bopp, wal batari ak puukaréew, wa tahsimul axniyaay ak màggal borom alal, wa isti'aanati bi fuqaraay ak xeeb borom ñàkk, wal faxri ak puukare, wal xayalaaw ak doxinu farnoo, wa tanaafusi ak yëkkati sa bopp, wal mubaahaat ak puukarante ci alal wala ci askan wala ci juddu, wal istikbaari ak rëylu anil xaqi ba doonu ngu dëgg dal ci sa kaw, wal xawdu bii maa yuux nii ak xuus ci lu la wóorul. Lii lépp loo ci laal ñu dàq la, dootoo nekk Xaadimu Rasuul.
Te ñoom di foofu Xaadimu Rasuul.
Ah.
Ñu naan ko Xaadimu Rasuul.
Kenn rek ko mën a kenn rek, kenn rek.
Ay yaa baax.
Sëñ mag bi, Sëñ Tuubaa, xam nga Sëñ Tuubaa wu morom jooju murit yu bari dañ koy wax di umpule ko. Loolu laa bëgg nag ku dégg baat bi xëy na Sëñ Tuubaa wu morom. Kon nag sëñ bi moom ñu bari ñu ngi yéeme sëriñ bi ci daje beeg tubaab yi ci sayir rek dal ne gongo. Fekk na nag fa mu dajee wisitu baatin ci baatin moo gën a foor foofu. Waaw, xool wisitu baatin bi rek sëñ bi. Ah
Dara melu ni moom.
Sëñ Tuubaa fi mu toog, fi mu toog ko rek fi toog.
Dara melu ne lii.
Waaw, moom ma jasaa man jàll anil misaali lii xaada maa xaaba anil amsaali. Ne fee gisu leen ko toll ni Yàlla du ngeen gis ku mel ni man.
Jar na.
Ah, fee gisu leen ko toll ni Yàlla du ngeen gis ku mel ni man de.
Jar na.
Ne yoon waa ngoon dem leen wëri leen mbedd yaa ngi noonu dëkk yi. Dugg leen te wàcc, fee gisu leen ko toll ni Yàlla du ngeen gis ku mel ni man.
Nëbbatul de.
Ah.
Nëbbatul de.
Ah. Jasaa man Sàll jàll anil misaali. Loolu wax ci wa kaana àqan. Jasaa man pay ka nga xëy jàll xëpp na anil misaal yi ci ñu koy gam-gam léegi dara di ko misaal, ndax moo tagg boppam ni laysa kamislihi shay'un. Ne pay kookee xaada wa mat na lii ñeel ma maa loo xëy jàll ëpp na anil amsaal yi may gam-gam léegi kenn. Ne Yàlla mi kenn melul ni moom man ni moom moo def ak man lu mu deful ak kenn. Fee gisu leen ko toll Yàlla du ngeen gis ku mel ni man.
Yàlla amul feneen.
Mais bu ngeen mënta am beneen Yàlla muy ñaari candidat yoo xëccoo du ngeen gis meneen Sëriñ Tuubaa mukk. Ah waaw.
Neex na ko dégg.
Maanaam bu ko defee nag sëriñ bi moo tax nag moom sëriñ bi foo ko fekk min dawaami tawbatihi wa ayatiha min al muasabati wal muraqabati wal mujahadati min latifatin waida. Ne benn jikko bu sew mi ngi ci biir sëriñ bi, maanaam jikko bu sew boobu, maanaam di sew sew bu kenn mënta xam boo ko góor boo ko guruwul lool, mooy foo ko fekk mi ngi tuub, foo ko fekk mi ngi réglé boppam, mi ngi fugloonte Yàlla, mi ngi jiyaar jiyaar bi sew ci biir liggéey bu rëy ci kaw. Nee nañ ko li kaana yaxtaadu fii jamii arakaat yi wa sakanaat yi salaasata umuur. Nee na moo tax yetti mbiram ci mboolem ay yëngatoom ak ci mboolem ay dalam mu boole ci yetti mbir: yéene ak bismillah yi ak ndijoor. Ndax nee loolu la xew ci pays lu muy dugg yéene yu sell la ciy dugge, te bismillah yi la koy tàmbalee, te ndijoor la koy jëfee itam. Ndax fa mu dëkk la, pays ba mu dëkk daa nekk fi nun, waaye nekkul fi nun, dëkku fi, dafay ñëw ngir dimbali nu rek. Sëriñ bi ne dikku nu Rasulullah dikkul, ne ku ci dikkal rek lamp yi leen di niital àdduna, maanaam jant beeg weer yi dañuy kalaatee biddiw yi, àdduna yàqu. Xëjuñu fi. Ah, Rasulullah mënta dikk di, ndax xoolal am na menn malaayika mu ñuy wax ruux, moom it tanazzalul malaayikatu wa ruux, ruux yëg si wul woon ci àdduna. Ba nga xamee ne yonent bi gane na àdduna, malaayika mi ñuy wax ruux da doon bëgg a ndokkeel si, waaye bi muy yooreem ci sinam xëjul ci àdduna, mu delloo aju ni man mag laa.
Malaayka mi moom loolu la wax.
Waaw waaw, am tis na ma xëjul ci àdduna. Fa mu dëkk daa gën a yaatu fi, ndax ni naa la fu biddiw ya nekk, benn biddiw ci at bii ngay gis, biddiw ba gën a tuut moo ëppee àdduna 80 yoon. Kon foofaa gën a yaatu fii, te foofa bii bu tuut la ci pay Yàlla yi. Sëriñ bi ne nun foofa la mu dëkk, moo tax nag bokk noo yëg. Sëriñ bi kenn la rek. Ne tuub gi muy tuub, yéeneem ju rëy, li muy bëgg a yen ci ndabul bëccëg du ci xej, jant bi far so, li mu bëgg a dimbali ci way ñàkk, li mu bëgg a gindi ci way réer, li mu bëgg a yëkkati ci lompoñ, li mu bëgg a xamle ci Yàlla, li mu bëgg a joxe ci alal, li mu bëgg a julli ci ay ràkka, li mu bëgg a bind ci tagg yonent bi, li mu bëgg a bind ci lasmaul husnaa ngir màggale ko Yàlla, li mu ci yéene ci bis bi balaa xaaj jant bi so, ne li may tuub mooy gàttu bëccëg bi, waaye bu jëf ci ñaaw bi sama jëf saa borom. Tuubam bari yooyu yëpp loolu lay tuub moom. Kooku kenn la. Innamal a'maalu binniyaati. Dañ ni addis yi yonent bi addis yëpp Mi ngi dugg ci benn hadiis. Innamal a'maalu binniyaati. Ba tey fóore yi mënaguñu koo firi. Ndax mboolem li leen masa wax mi ngi dugg ci biir hadiis boobu. Foofu mooy madaarul ahadis yi, mooy moteur bi yéen mboolem hadiis yoon bi moo tax kenn mënu koo firi. Jëf yaa ngi ci yéene yi rek la ñuy wax, ñu ciy génn ñoom. Waaw, jeex na, moo tax nag mënee su ko firi.
Loolu mën naa ko dégg
Ah, am na téere yu bari ñu ci bind ba mu mat ay tom te di ko jéem a firi te jeexul.
ci hadiis boobu rek.
Waaw, demal téere bu ñuy wax nu mu tudd, téere bu mu tudd, téere baa ngi man sax, waaye téere bu rëy juróom-ñaari xaaj la. Day jéem a firi hadiis bi waaye mënu ko. Nga xëy ne xam-xam moom bari. Innamal a'maalu binniyaati képp lay jéem a firi moom. Jeexal na ci juróom-ñaari xaaj yoo xëy benn bu ci ne mu ëpp kamil alxuraan te mënu koo firi.
Ku ko jàpp dina ci wax.
Waajibun ala kulli muslimin wa muslima fi kulli aadatin wa ibadatin taqdimu tasmiyati wa ixlaasa. Nee na moo tax war na ci jullit bu nekk muy jiital bismillah ci lépp lu muy jëf, ak di jiital ndijoor ci lépp lu muy jëf, te ak di ci jiital yéene. Ngir bu ko dee bàkkaar bokkaale, maanaam bokkaale kon da ciy mucc, moom sax du bàkkaar, tooñ la. Fala yusrik bi ibadati rabbihi ahadan la Yàlla wax. Wa takunul haadatu matiyatul ibadati. Ne bu ko defee nag boo jiitalee yooyu, nee na aada yi nekk gileemu jaamu yi. Nee na man damaa fekk jaamu yi di gileemu aada yi, nee man ma wëlbati ko aada yi di gileemu jaamu yi ci man. Dégg nga li ma wax ni? Mu ne dafa fekkan jaamu yi di gileemu aada yi, man nag ma jël aada yi def ko gileemu jaamu yi. Waaw, maanaam nit koo xam ne aadaama ko gën a yitteel ak jaamam, léeg-léeg mu topp liggéeyam ba faat waxtu bu demee di ko fay. Man nag may faatu liggéey ngir waxtu, damay ne ci waxtu ba faat liggéey, Yàlla jël barke liggéey indil ma fii ci Touba Ndiarème. Dégg nga? Waaw. Mu ne man saxalatul ibadatu anil haadaati intafaha biha wa bil haadaati, wa man saxalatul haadaatu anil ibadaati laa yantafi biha wala bil haadaati, innama al xidmatu min hiya al ibadatu wal haadaatu muhinatun ala al ibadaati wa takunu matiyatun laha li iqamatiha. Giléem la bu ñu ko war a sëf rek yóbbu ko. Nee na métier yi giléem la bu ñu war a sëf jaamu Yàlla yóbbu ko ci àllaaxira. Nee na giléem gi nag bu taxee nga rendi sa doom xamoo dara jëy giléem.
Ah, ci lu wér.
Ah, jëru ko di.
Aha.
Waaw, kon métier yi giléem la ko war a sëf sa jaamu yóbbu ko ca Yàlla. Kon nag métier yi bu mu tardeel sa jaamu ci Yàlla. Sëñ moo déggee fi ne giléem ko ñu war a sëf yóbbu ko la rek. Nee na saxoo kattan ndax damay fuglu boroomam. Fuglu gu muy fuglu boroomam mooy noonu mun a cap dar bopp bi rek. Sëñ bi boo ko fekk mu ni capp dar bopp muy fuglu boroomam ci pays. Yeneen daana jeg ba yàgg mu ni yaxuuru sidruhu ka xalyaanil xidri, maanaam dënn bi yonent bi di fuur nga dégg muy xet ni cin di xete. Cin lu ndaw nga def ko ba muy bax nga ub ko ba du fëset noonu muy xete, noonu la dënn bi yonent bi daa def, dënn sëriñ bi noonu lay def. Ndax ragal Yàlla ga ak yaakaar Yàlla ga ak yërëm jaam ñi ak bëgg leen a dimbali ak xir lool ci xeet bi, yooyu rek ay bax jënd bi, waaye du leneen newu ko. Ka xalyaanil xidri ni ko baxu cin rek. Mais bu ko defee foo ko fekk mi ngi réglé bakkan bi, benn noonu dem ci lu Yàlla gërëm, te lu dem sax ci li Yàlla gërëm dong la gën ci la Yàlla gërëm lay fexe ba mu dem. Kooku xam ngeen du morom. Nee na da koo xool yaram yépp di yëngutu. Nee na yërëm yëngutu wala mu dal. Nee na benn yëngutu gi nekk ci la ñu tànn wala mu nekk ci la ñu tànnul. Nee benn gi yëngutu gi nekk ci coobare wala mu nekk ci lu dul coobare. Nee na lu ci nekk yéene da ciy dugg. Nee yéene ji nag yaa xam day doon lu gën wala nekkul lu gën. Nee ki dal ak ki yëngu kenn ku nekk yéene mën na caa dugg. Nee dal gi yëngutu gi mën naa nekk la gën, mën naa bañ a nekk la gën. Ndax nee na boo liggéeyee ba sonn tëdd, tëdd gi ngay tëdd da nga ciy jublu seral yaram bi ba boo jógee mën a jaamuwaat sa borom, seral yaram bi ba boo jógee mën a liggéeyaat lu dimbali xeet bi te Yàlla tax. Nee sa nelaw yooyu moom julli sa jàkka ji ñoo yem. Waaw, waaye bokku nag ke tëdd di yéene wu lu may noppalu ba nga xëy noppalu gi doyu ko sax mën naa am ay comprimé ngir bëgg a dolli nelaw ci xëy noppalu kese la dàq nekk nga yéene bi xamul yéene yooyu. Xam nga nelaw yooyu bokkul kon ñaar ñi ngi nelaw waaye bokkuñu nelaw. Ne yëngatu gi it benn nga yëngatu ci Yàlla wala nga yëngatu ci lu dul Yàlla, waaye yaram du bañ a ñàkk yëngatu. Te nee na bu boobaa yéene da ciy dugg. Ne day mel ni ñaar ñuy daw, kenn kiy daw ngir def sport, kenn kiy daw ngir gaynde di ko dàq. Sëriñ bi ni ku ci gën a ëpp yéene daw
Ah.
di gaynde di daw.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi daw, waaye kii daw ngir sport bu sonnee day taxaw, waaye kii daw gaynde moom wit na wi tontu yéene wit na ko moom, maanaam day raw mbaam ba dawale ba kanam. Waaw, mu ko si mbakk day daw rek. Xel woowu rek lenn xel woowu la ñu dugg Yàlla di dawee nag àdduna. Moo xel woowu la sëriñ bi daw àdduna moom. Nun nag xel woowu la ñu daw di wut àdduna. Kon nag aji ci moom rek mooy noppal. Dégg nga wax bi? Naar ba ne fa maa wajabat alayhi zakatu maali fa kayfa wa qad yajuuzu bima stafada yafirru anhu mahma farra minha wa in lahiqathu sarradaha wa shada. Naar ba xool Sëriñ Tuubaa ak mu ne ko man de aalim laa ndax wattu naa téere yu bari, aarif laa ndax xam naa dara ci Yàlla, abid laa ndax musuma mooy, haafis laa ndax wattu naa alquran, waaye sa mel sërif lay ndax yonent laa sëtu, waaye ku mel ni yow de amul fu ma jógee. Ni ko tax mu ne ko ndax yow ku yor lu dul jeex te asaka waru la, yow rek laa ko gis. Ku yor lu dul jeex te asaka waru la, yow Sëriñ Tuubaa rek laa ko gis. Ñu ne ko lu tax mu ne fa kay mu ni famaa wajabat warul mukk alay ci Sëriñ Tuubaa ci àllam ji li muy bari bari sakatu maali asakay alal li warul Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko dama fa kay fa nan la koy waree waxat yi judd dañuy xare bi martafaara ci li ñu koy li mu sàkkoo jëriñ. Ne nit ñi irtiyaa u seexi lil mujtadi asra'u min irtiyaa yi lil mufti. Muy yëpp Sëriñ Tuubaa tànku jëm ci koy jox si nee na diis na lool te tàyyeel lool, waaye tànku jëm ci koy laaj sawar na lool te njaxlaf lool. Mun lu tax dama gis Sëriñ Tuubaa nee na ko daa xam ne bañ defara lu mu xam ne nag kiy joxe si day wut defar bu ki lay laaj nag day doole defar sa bu te moom moo war a defar ndax moom bu.